Wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sant. Mu mel ni baaxoo nanoo def lii ci at bu nekk, muy ndaje bi nga xam ne dara waralu ko lu dul ak mbokk, muy képp ku askanoo ci Njaay Mbàkkool, rawate nga askanoo ci Maam Mor Jaxate Njaay Mbàkkool. Mu mel ni ban ko dalee def ak léegi nag, ren mooy ñeenteelu année bi. Al Oustaz Sëñ Mbàkke Jóob Xudaar mii, at bu nekk moo ñuy defal waxtaan bi. Xam naa bala may commencé rek, am na liggéey bu ñu tàmbali woon fële ca Njaay Mbàkkool, muy armeel yooyu ñu doon liggéey. Yaakaar naa ci nawet bii commencé woon nañ ko ba commencé miir ba. Miir ba nag dañ koo bëgg a mottali, sori na léegi, moo tax ñu defar ay carte barkeelu. Képp ku ci bëgg rek carte barkeel, mi ngi ci Sëñ Abdou Lahad Guèye. Am na yu 500, am na yu 1000 francs ba 5000. Bu ci waay man rek nga dagg ko ngir jàppe ko ci liggéey boobu. Bu dee jigéen ñi, ku dem ci xarifaal mu jaay la ko, Xadi Jaxate di la ko yor. Kon waxtaan bi, al Oustaz Sëñ Mbàkke Jóob Xudaar bi moo ko doon def. Yaakaar naa at yi passé, mu ñaari at yi jiitu, waxtaan naa ak ñun ci ak mbokk ak nin ko mën a doxalee ba mu jëm kanam. Waaye at bi ci topp, muy at bi passé, mi ngi doon waxtaan ak ñun ci dagg mbokk ak yenn conséquence la mën a am. Tey nag waxtaan wi mu war a def ak ñun, da koo jël jëmale ko ci sunu yaakaar Sëriñ Tuubaa. Ban gis-gis la am ci ak mbokk ci ay mbindam, waaye tamit nan la ko doon pratiquer, maanaam nan la daan doxale ak mbokk, maanaam nan lan war a roy Sëriñ Tuubaa ci ak mbokk ak lim ci wax. Kon waxtaanam tey ci foofu la ko war a jëmale. Kon ñu ngi leen di ñaan ngeen teewlu ko bu baax a baax. Maa ngi soññee ba léegi nag ñi nekk ci biir ñu génn ci baas bi. Kon Oustaz Sëñ Mbàkke Jóob, bisimilah, kàddu gaa ngi noonu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala Ali baytihi alkiram altayibin altahirin dhawi ridwani wattamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéena daje ci bis bu am solo bii, ñi ngi nuyu ñëpp nuyoob lislaam, di jiital ci nuyoo yi ak siyaar yi al xalifatul am lil muridin mawlana Cheikh Muhammadil Muntaqa al Bashir, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala may ko fan wu gudd wa ànd ak wér-gi-yaram, ba naal yi mu naalal lislaam ak yoonu murid meggale yëpp te ñaanu ko ak moom. Di siyaare mbooleem mbokki jaxate jaxate yi nga xam ne fekk nañ leen ci barab bu am solo bi. Comme niñ ko baaxoo defee rek ci at yi jàll, ren ji mooy doon ñeenteelu at, comme ni ko suñu mbokk mu baax mi waxee, Sëriñ Baye Naar. Mooy ndaje moo xam ne liy boole ñi fi ñëw ñëpp mooy ak mbokk. Loolu nag jàpp naa ne bokk na ci ndaje yi nga xam ne yi gën a ëpp solo ci lislaam bàyyi xel ci la bokk lool. Comme niñ ko baaxoo waxee rek, ak mbokk moom daa doon loo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala mooy ki koy def. Yàlla mooy tànnal nit ki askan wu ko soob, mu boole ko ak ñoom, mu doon seeni mbokk. Gam ne li ci jiitu rek mooy nangu dogalub Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Rawatina nag nit ki bu ko Yàlla boolee ci ay mbokk yoo xam ne nit ñu baax lañ, ñu xam leen ci diine, xam leen ci bëgg lu baax, xam leen ci di sonn ci lu baax. Kon kooka góorgóorlu ak jéem a roy ay maamam ak di doxee seenu doxin mooy li nga xam ne mooy war ci moom.
Yi nga xam ne mën naa yàq ànd bu rafet ci ay mbokk, muy soxorante, muy bañante, muy wanante ginnaaw ak yu xeet ak yooyu, nga fexe ba yow sa xol set ci wicc. Waaye bokk na ci yooyot mooy sa mbokk yi nga xam ne ñoom la la sa borom booleel, nga leen di woo ci ak njub. Bu fekkee ne yow xam nga jàng ba xam, am ci ay benn benn yoo xam te ni xëy na ñii ak réer moo tax ñu nar a aw ci yoonu sànkute, kon yow liy sa devoir, liy sa responsabilité mooy sa mbokk yooyu foo toll dee leen ñaax, dee leen waar, deel waxtaan ak ñoom, di leen digal lu baax, di leen tere lu bon, ngir ñu xam fi ñuy teg seen tànk. Kon yii ay mbir la yoo xam ne yuñ mën a jaare ngir jokk ak mbokk la, mooy yoo xam ne du doon lu ñuy laal, maanaam du doon matériel yu ñuy teg loxo. Waaye bu doonee ci côté matériel it, ma def na caa jokk say mbokk ci jël sa alal di leen dimbule, di leen jàppale ci buñ tollee ci jafe-jafe yoo xam ne laaj na alal, te yow nga am alal tane leen, nga dimbale leen, taxawu leen ba jafe-jafe yooyu nga xam ne ci lañ nekkoon ñu génn ci ak jàmm ak salaam. Kon yii ay mbir la yu mat a bàyyi xel lool. Ak mbokk nag, ki koy jokk, ay ngëneel yu baree bari mi ngi ci. Bari na loo xam ne nit mi ngi koy bëgg di ci sonn guddi ak bëccëg ngir bëgg koo am, te moo ne de bu jaaroon ci yoonu jokk ak mbokk comme ni ko lislaam jàngalee, loola mën na ko am ci lu gaaw te du jar sax muy sonn. Benn boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax docteur Mahmoud Al Misri, di ab égyptien, dafa wax ne jokk ak mbokk bokk na ci njariñ yi ci ne mooy dana waral ngërëmal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Maanaam képp koo xam ne yaa ngi sax ci di jokk say mbokk, Yàlla suñu boroom dana la gërëm. Te ngërëmal Yàlla, jàpp na ne lépp lu nit di sàkku ci kaw suuf am ko te amul ngërëmal Yàlla, loola mu am ak lu mu mën a doon du dara. Moo tax ngay gis sëriñ bi di wax naan: ridan wa rahmatun min Allahi badi xayru min addunya wa ma fiha jamia. Maanaam ngërëm ak yërmaane ju bàyyi ko ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala, nit ki am ko moo gën mu am àdduna ak la ca biiram. Te nag ngërëmal Yàlla, yoon wi ci gën a gaaw ngir nit ki man ko am mooy muy jokk ak mbokkam te rafetal aw jokkiinam. Bokk na ci njariñ yi nga xam ne jokk ak mbokk am na ko mooy dana dëgëral relation yi nga xam ne moo dox ci diggante mbokk ak moroomam. Ndax sa mbokk fekkee ne yaa ngi koy nemmiku, di ko bàyyi xel, saa bu tollee ci jafe-jafe bu geestoo gis la, su nekkee ci mbégte su geestoo gis la, léeg-léeg nga yëkkati alal jëme ko ci moom te Yàlla rekk tax, loolu day ñoddi buumu cofeel sa diggante ak moom. Te looloot lislaam da koo bëgg lool. Bokk na ci njariñ yi nga xam ne dana ko jariñ mooy dana ñoddil nit ki wërsëg, man dana yaatal wërsëgul doomu aadama. Waaye du ci yam, dana barkeel alalam. Te ñaar yi nag jàpp naa ne jamono ji bari na ñoo xam ne moo leen tee nelaw, maanaam wërsëg wu bari te barkeel. Léeg-léeg nga gis kuy dem ci ab bu xaaba wala maaman, loolu sax baat boobu sax mat nay moytaniku, ndax Yàlla rek moo man, keneen ku dul suñ borom mënul dara, ngir mu defal ko loo xamante ni day am njarata, maanaam li muy jaay day jar, wala daal wërsëgam ubbi ko bu baax a baax, mu ko cay fay xaalis bu dul jeex. Léeg-léeg kooko defal ko loo xam ne mën na caa gis résultat, léeg-léeg du ca gis benn résultat. Léeg-léeg sax mu defal loo xam te ni day mel ne say bunt da caa jaare far tëj. Maanaam fàtte gi nga fàtte ne jokk ak mbokk bokk na ci bunt yi gën a gaaw ci mën a tijji say wërsëg, man koo barkeel. Léeg-léeg mën naa am looloo tax suñ borom xañ la la ngay sàkku fële. Kon looloot lu mat di bàyyi xel la lool. Waaye jokk ak mbokk it dana waral gudd fan, maanaam dana waral nit ki dund fan wu gudd lool te barkeel. Fan wu gudd nag, bu ko lislaam waxee, mooy fan woo xam ne wu barkeel, ndax nit mën naa gudd fan te aw fanam du barkeel. Nit mën naa gàtt fan ci ay at buñ ko dee lim, waaye ak dundam barkeel lool, mu mel ne ku fi dund ay téeméeri at wala sax lu ëpp téeméeri at. Kon loolu lépp barke bi rek mooy li ci am solo. Kon yii ay yenn ngëneel la yoo xam ne boroom xam-xam boobu ñuy wax Mahmoud Misri Wax ne jokk ak mbokk mën na koo jur. Borom xam-xam yu njëkk ya nag ak gaa yu baax yi, naka jekk lii di jokk ak mbokk dañ ko mas a yittewoo, doon ci sonn lool. Kenn ci borom xam-xam yi nee na ñi nga xam ne ñooy nit yi yiw yi, am na ay màndarga yu ñu leen di ràññatlee. Kum ne ci yow, nañ jàpp ne kooku min ahlil xayri, maanaam daa bokk ci ñooñ yiw yi. Màndarga yooyu bi ci njëkk mooy sidqul xadiis, koo xam ne saa buy wax ay waxam da cay dëggal, du ca rax lenn loo xam ne day wuute ak dëgg, xamal ne kooku nitu yiw la. Ba ca tege mooy adaul amaana, koo xam ne saa boo ko wóoloo ba dénk ko sa alal wala dénk ko sa matériel wala dénk ko sa dara, saa boo ko soxlaa boo ñëwee na nga ko ko dénkee woon noonu la la koy joxee te doo ca am lu lay naqari. Bu fekkee ne melokaan boobu mi ngi ci moom, na ko leer ne mi ngi bokk ci nit yiw ji. Waaye bokk na ca silatu rahim, jokk ak mbokk. Képp koo xam ne yaa ngi ci sonn, na la leer ne yaa ngi bokk ci nit yiw ñi. Bokk na ca li ñuy wax xillatul faxr wal xuyala, néew looy ndamu ak a puukarewu. Daal yow daanaka yow doo ndamu, doo puukarewoo ay maam, doo puukarewoo xam-xam bu la suñ borom jox, doo puukarewoo alal ju la suñ borom jox, doo puukarewoo lenn. Kooko na ko leer ne jikko jooju bu fekkee ne mi ngi ci moom, bokk na ci nit yiw ñi. Waaye bokk na ci rahmatu du'afa, maanaam am yërmaane ci néew di doole yi, nga yërëm leen. Képp koo xamante ni jikko bi mi ngi ci yow it, bokk nga ci nit ñi nga xam ne ñooy nit ñi yiw ñi. Wa bazlul maaruf, ak di yulli njekk, maanaam di jël sa alal di ko dimbalee ñi nga xam ne aajo woo nañ dimbal. Képp kum nekk ci yow it, bokk nga ci nit yi yiw ñi. Mu tëjee ko nag xosnul xuluq, mooy jikko ju rafet. Te yii ñu wax yépp mooy jikko ju rafet rek. Yii ñu wax yépp mooy jikko ju rafet, ndax jokk ak mbokk ci biir jikko ju rafet lay dugg, yërëm ñi néew doole ci biir jikko ju rafet lay dugg, waaye am kóolute ci jikko ju rafet lay dugg, dëggu ci say wax ci jikko ju rafet lay dugg. Waaye xëy na tudd gim tuddaat jikko ju rafet day wane solo si nga xam ne jikko ju rafet am na ko ci diine lislaam. Mag ñu baax ñooñu nag nga xam ne jokk mbokk ñoroon na leen lool. Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu ci ñooñu la bokkoon. Suñ demee ci am njàngaleem, ay mbindam, dañuy gis luy firndeel ak di fésal ne jokk ak mbokk lu ko yitteeloon la, waaye lu ko ñoroon la bam doonee ndaw ba ni nga xamee noonu la fi bàyyi ko. Soo demee ci biir Masaalikul Jinaan, da ngay gis muy wax naan: wasilatun li kulli saxsin qataa, wal birru aydan fantabih wattabia, wa yajibaani ya axi fi rahimi wa walidin walaw li shirkin yantami. Nee na bokk na ci teggin yi nga xam ne dañ koo taamu ci lislaam, mooy nit ki di jokk mbokk gi nga xam ne kam ko bokkal da koy dog, moom mu koy jokk ngir jëmmi Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Mu ne jokk googu ngay jokk nag dana war ci ñi nga xam ne da ngaa bokk ak ñoom ak mbokk gu leen boole, moo xam muy mbokk goo xam ne deret moo ko waral, moo xam muy mbokk goo xam ne gorolamte moo ko waral, moo xam mbokk goo xam ne nampaale moo ko waral. Ndax ci lislaam mbokk dañ koy séddale ci ñetti anam yooyu. Mbokku deret mooy koo xam ne yéen a bokk benn baay, wala seeni baay bokk, wala seeni maam bokk, wala seeni yaay bokk, wala seeni nangam yooyu ñu tudd ak yu mel ne ñoom bokk. Loolu mooy mbokku deret. Bu dee mbokkum gorolamte mooy yow góor gi, saa boo jugee tànn soxna soo xamante ni xëy na bokku leen wenn askan, bis bu ca ak njaboot demee ba juddu, saw askan ak askanu soxna soosee dañuy doon ay mbokk. Kon bu boobaa jokk mbokk googee dafay doon lu war. Ba tey it mbokku nàmpaale ca jamono yi ya nga xam ne lislaam amoon na te ba tey mi nga am. Yonent bi alayhi salaatu salaam, xam ngeen ne bi mu demee ba toll ci ati nàmp, dañ ko yóbbu ci Xalimatu Saadiya, Mu doonoon jigéen joo xam ne dafa dëkkoon ci yenn ci àll yi, mu nàmpal ko. Xalima Saadiya moom nga xam ne moo doon nàmpal yonent bi alayhi salaatu salaam, ñam ko booleeloon ñu doon nàmpandoo ak moom ca Xalima di ay jigéen, ñooñu dañuy nekk ay mbokkam ci wàllu nàmpaale, nga xam ne du dagan ci ñoom ñu sëy comme ni nga xamee noonu lañ ko xamee ci lislaam. Kon xeeti mbokk gum ci mën a doon rek, jokk ko dafay doon farata joo xam ne lislaam bàyyi na ko xel, moo xam muy sa waajur wala sax ñeneen ñu dul ñoom. Gis nga bi sëriñ bi lim bunt bi nga xam ne da ciy leeral li ñuy wax sadaqa, muy saraxe ak jël sa alal di ko financé ci yoonu Yàlla yu baax yooyu, da caa tuddaale jokk ak mbokk. Daal di wax ne: amma tasadduqu ma al infaaqi fa jamaa al xayraati bi ittifaaqi ka kulli ma yakunu nafa al muslimin wa silati rahimi aydan kulla xiin. Sëriñ bi nee na jël sa alal di ko dugal ci yoonu Yàlla, di ko saraxe ak di ko financé ci yoonu Yàlla, nee na dajale na mbooleem yiw yu baax yépp, mi ngi ci ñaar yooyu, ak lépp loo xam ne mën naa jariñ mbindeef yi, lu mel ne jokk ak mbokk. Yooyu yépp ay mbir la yoo xam ne nit ki su koy def, ne ko leer ne mi ngi dajale mbooleem yiw yi nga xam ne mën naa bàyyi ko suñu Borom subhaanahu wa taala di jëm si ci moom jaam boobu. Waaye ba tey gis nga sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu ci jokk ak mbokk, ñor gim ko ñor. Boo demee ci Munawiru Sudur bi muy wax ci juróom-ñaari cër yi nga xam ne suñu Borom subhaanahu wa taala da ko bind boole ko ak doomu aadama, cër bu ci nekk mu wax la lan ca war a def ak lan ca war a moytaniku. Bi mu egsee ci cër bi nga xam ne mooy ñaari tànk, dafa wax ne: wa bihima la tamsiyan illa lima inda al ilahi rusduhu qad ulima, kalmasi lil islaahi aw lissilati wa naxwiha min salihati l millati. Nee na sa ñaari tànk, yow murit bi, bul ci dox mukk jëm ci lenn lu dul loo xam ne xam nga ne lii ak njuba nga ca. Maanaam bul jéego sa ñaari tànk di dox di jëm ci lenn loo xam ne lu dul ne la ngay jëm ak njub ma nga ca. Bu la leeree ne lii ngay dox di ca jëm ak njub nekku ca nag, su boobaa nga delluwaat ginnaaw, bañ a dox jëm foofee. Mel na dañ na ko yooyu aw yiw nekk, yow sëñ bu mag bi, comme yan? Mu ne mel ne nit ki génn këram, dox ak ñaari tànkam jëm ci barab boo xam ne la ko fa yóbbu mooy ñaar ñoo xam ne dañoo dëngoo, ñaari mbooloo yoo xam ne dañoo xuloo, wala ñaari nit yoo xam ne dañoo xuloo, wala ñaari mbootaay yoo xam ne dañoo xuloo, mu ñëw ngir defar seen diggante. Nee na booy génn sa kër di dox ak sa tànk, nang ci dox ci lu mel noonu. Wala sax ngay dox jëm ci jokk say mbokk, wala xeet yu baax yi nga xam ne lislaam xam na ko, comme dox jëm ci jàkka ja ngir julli, dox jëm ci barab ngir faj aajoy nit, dox ngir sàkku ji xam-xam ak lépp lu baax lu mel noonu daal. Nee na booy dox ci say tànk, na nga dox jëm ci xeet yooyu, waaye bul dox jëm ci lenn lu dul ne ak njub nekku ca. Waaye gis nga bi muy wax ci xam-xam bi mu jàppee ne mooy xam-xam bu am njariñ moom Sëñ Tuubaa, ndax sëriñ bi ci xam-xam day teqale xam-xam bu am njariñ ak xam-xam bu amul njariñ. Boo demee ci biir Masaalikul Jinaan, bi muy wax bay tudd xam-xam bi am njariñ, da caa wax ne: wa jarrahu ila nasihatin abad wa sillatin lil muslimina li samad. Mooy bépp xam-xam boo xam ne boo ko jàngee ba pare, daf lay ñoddi jëmele ci ngay laabiire sa mbokk jullit ñi. Jàppal ne boobu xam-xam, xam-xam bu am njariñ la, waaye du doon xam-xam boo xam ne da nga koy jàng ba pare mu dugal ci yow ak rëy, nga gis sa bopp, jàpp ne yow yaa gën keneen ku dul yow, koo gis xeeb ko. Loolu du xam-xam bu baax. Sëriñ bi teg ca ne bokk na ci xam-xam bu baax mooy xam-xam boo xam ne daf lay ñoddi jëmele ci ngay jokku mbokk yi nga xam ne ñoom nga bokkal diine ji di diine lislaam, ngir jëm Yàlla Borom bi subhanahu wa taala. Kon gis nga ci biir ay waxam, ci ay barab yu wuute yu fasantikoo, Da ngay gis mu ñuy bàyyiloo xel lii di jokk ak mbokk, ak di ñu ñaax ak di ñu soññ ci waxtu wu ne ñu ciy góorgóorlu di jéego di jëm ci suñuy mbokk ak luñ sori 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 ngir jokk ko te di ko def ngir jëmmi Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Waaye ci biir it am njàngaleem it dañ koy fekk moom Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mu ñuy wax yenn ci njariñ yi nga xam ne nekk na ci jokk ak mbokk. Sëñ Muxtaar Bintaloo di kenn ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi ci mbind yi nga xam ne daan na ko bind, muy waxtaan yi nga xam ne sëriñ bi da ko daan wax bi mu ne Njaareem ak lu mel ne ci yéen Jolof, muy tomb yi mu daan tomb di ko def wolof yu leer naññi. Sëñ Moxtaar Bintaloo daa bokkoon ci nga xam ne dañ ko daan jël di ko arabal. Tombam yooyu nag am na ci boo xam ne sëñ Moxtaar Bintaloo da koo jëlee ci sëriñ bi. Sëriñ bi wax ne jokk ak mbokk juróom ñetti mbir mi ngi ci. Daldi wax raa fa xaa ba zaay raa, ci ay araf la ko tënk. Raa gu njëkk gi mooy ridallah, dana waral ngërëmal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Alif gi mooy idxaalu surur, dana dugal mbégte ci say mbokk. Faa gi mooy faraxul malaayika, dana bégloo malaaka yi. Xaalonk gi mooy xusnu sana, dana waral ñu lay tagg tagg wu rafet. Alifuk ñaareel mooy idxaalu hammin ala iblisa, dana dugal njàqare ci xolu iblis mi nga xam ne mooy noonu Yàlla. Baa gi mooy barakatun fil amwali, dana barkeel alal yi. Zaay gu njëkk gi mooy ziyaadatul umri, dana yokk ak dund. Zaay gu ñaareel gi mooy ziyaadatul ajri, dana yokk ab yool, mooy dana la yokkal tiyaaba ji nga xam ne yaa ngi koy sàkku ngir bëgg koo am. Kon gis nga juróom-ñetti mbir yii mi ngi ci biir jokk ak mbokk ci ay njariñ. Dana waral ngërëmal Yàlla, dana dugal mbégte ci xolu say mbokk yi nga xam ne yaa ngi jug di leen jokk, dana bégloo malaaka yi, dana tax ñu lay tagg-tagg wu rafet, waaye dana dugal njàqare ci xolu iblis, dana barkeel alal yi, dana yokk aw fan muy dund gi, waaye dana yokk sab yool yow mi nga xam ne yaa ciy taxaw. Kon lii doon lu am solo lu mat a bàyyi xel. Jëlee nañ ci suñu mbokk sëñ daara mooy Alhaaji Njaay Seex Ndindi, mu jëlee ci sëriñ Mouhamadou Rasid Njaay, mu jëlee ci sëriñ ma bànji Xujja Balla Njaay, mu jëlee ci sëñ Touba. Mu ne sëriñ bi nee na mbokk mëneef na koo ñett, waaye mëneefu koo ñett. Mu ne nit mën naa gën ay mbokkam, waaye mënta génn ay mbokkam. Nit mën naa ëpple ay mbokkam, waaye mënta ëpp ay mbokkam. Nit mën naa raw ay mbokkam, waaye bu àndut ak ay mbokkam aw doxiinam du rafet. Loo mën a am, lum bari bari bari, lum rëy rëy rëy, muy alal, muy xam-xam, lum mën a doon, mënta tax mbokk yi nga xam ne ñoom la la sa boroom booleel, bés xëy nga ne génn naa ci mbokk yi, bokkatuma ci ñoom. Dogalub Yàlla la, Yàllaa ko def ba pare, mënoo ci dara, mënoo koo génn. Kon nit mënta ëpp ay mbokkam, say mbokk rek nga am. Waaye loo bari le bari le bari le bari le te àndoo ak say mbokkit, saw doxin du doon doxin wu rafet, doxin wu ñaaw rek lay doon. Kon nit ay mbokkam la am, na leen téye, na leen jàpp bu baax a baax, di ko jokk, lu mu xam ci lu baax mu koy wax ci ñoom. Waaye nit wartu doon koo xam ne day toog ci barab, ay jàmbur nekk fa, muy yàq ay mbokkam, di leen jëw, di yàq seenub der, wala sax léeg-léeg jumtukaay yu xarale yu bees yii mooy WhatsApp ak yu mel na ñoom. Léeg-léeg nga yónnee dara nit di ci jëw sa mbokk, loola mën nay rogalaat ba dem ba àggaat ca moom. Su ko defee loola ñu delloo si waat la ko, yow mi ko yónnee woon, nga am ci kersa lool. Kon nit du yàq ay mbokkam, loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Te jamono nag léegi doy na waar, doy waar goo xam ne léeg-léeg ci biir ay mbokk, buñ gisee ne nit kii kat Yàlla am na lu mu ko defal, ràññiku na ci nangam, ñu ne dañ koy xeex ngir jéem koo yàq, jéem koo tuumaal, jéem koo sosal. Te nag booy tuumaal wala ngay sosalit koo xam ne Yàlla seetal na ko, soo ko bëggee tuumaal da ngay xal sa sonn, waaye mënoo ci moom dara.
Te loolu nag ëpp na ci ay mbokk. Kon yooyu ay wax la yoo xam ne sëriñ bi wax na ko, jëme ko ci niñ war a sonnee ci suñuy mbokk, ak di wax ngëneel li ci ne ngir ñu bàyyi xel ne mbokk lu am solo la ci lislaam. Waaye sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, jokku ak mbokk daan na ko def ci anam yu wute lool. Bokk na ci anam yooyu mooy sëriñ bi, ku ne xam ne ne daanaka ak dundam li ci ëpp ci loxoy tubaab bi la nekkoon. Waaye lu jiitu muy dem ci tukkib géej gi, gis ngeen sëñ bu mag bi daan na jóge ci yenn ci ay barab dem di siyaare ji yeneeni barab, lu mel ne Naawel, di dem di siyaare ji soxna Aysatu Waalo, ku mel ne soxna Jaara ak sëñ Mbàkke Kajoor ak kilifa yu baax yooyu nga xam ne ñoom la bokkal. Waaye bi Yàlla dogalee tubaab yi jàpp ko 1895, exilé ko Gabon, mu nekk seeni loxo. Bam demee ba àgg ba amuk dal, nga xam ne sëriñ bi moom bi muy dem xamutoon sax fan lañ ko jëmee. Benn saalum saalum, comme ni ko sëñ Modou Lamine Diop Dagana nettalee ci Irwa u Nadim, moo dugg ci gaal gi nga xam ne moo ko doon yóbbu Gabon, muy ville de Bernambok, xamal ko ne ko sama mbokk diw sàngam moo la jàpp ngir jëmee la Gabon. Sëriñ bi nee na ci noonu la xamee ne ndakate moom ñi ngi ko jëmee ci côté Gabon, waaye xamutoon sax fuñ ko jëmee. Sëñ Mbàkke Buso am na leetar boo xam ne ginnaaw bi sëriñ bi demee ci la ko bind ci turu Maam Moor moom Soxna Jaara, jëme woon ko ci Seex Sidiya Baaba mi nga xam ne kilifa la woon ci kilifay xaadir yi. Sëriñ bi am fu mu jaar ak moom, bàyyi woon ko xel lool, di ko xamal ne ko génne nañ ko ci ay tuuma ak ay duur yoo xamante ni dañ ko ko duural. Bi muy dem moom sëriñ bi ànd lu dul luy tolloog 10 ci ay nit ñoo xam ne ñoom ñoo ko doon yoral ay gaalam. Maanaam bi muy génn Mbàkke Baari Jolof ngir jëm Ndar, ngir wuy ji woote borom Ndar la jubloo wax, nga ne luy tolloog ay 10 nit ñoom la sëriñ bi àndaloon ñu koy yanul ay gaalam. Bi mu demee ba Ndar, sëñ Mbàkke Buso nee na ñu téye ko fa luy tolloog 40 fan yoo xam ne daanaka sax waxuñoo ak moom, moom sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, wax ju bari lool. Daal di koy xamal moom sëñ Mbàkke ne ko moo ngi nii, génne nañ ko, yóbbu ko, ñu jaaxle ci ay mbiram, xamuñu sax ci ban wàll lañ ko jëmee. Nga xam ne bi muy dem Gabon àndut ak lenn lu dut ak ay téeréem ak lenn ci ay bagaasam, waaye amul kenn ku koy jàppale moom sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Muy coono ak ay tiis ak ay mettit yoo xamante ni moom sëriñ bi jaar na ci. Waaye gis nga bi mu eggee tuuti rek, bokk na ci leetar yim njëkk a bind yónnee ko. Yenn yi Maam Moor moom soxna Jaar la ko daan yónnee, yenn yi Maam Ceerno moom la ko daan yónnee. Li ci ëpp ci leetar yi sëriñ bi doon bind ci jëm ci biir këram. Leetar yooyu bokk na ci boo xam ne da cee wax: bismillahi rrahmani rrahim, min katibi hadihi alxuruf ilaykum ayuha alshaqiq alsayx Muhammadu Jaara wal amu alsayx Ibrahim wa Ibrahimu alsaghir wal Muxtaaru wa Muhammadu wa Ahmadu wa jamiu awlaadi alwalid rahmatullahi taala alayhi wa ala jamii almuslimina walmuslimat walsayxu Omaru walsayxu Muhammadu wa Muhammadu wa Masamba wa Amaru wa jamiu awlaadihi rahmatullahi taala alayhi wa ila jamii abnaai al-amm wal ammati wa ila jamii al-jirani umuman wa xususan taxiyatan tad'u li katibiha wa lakum maan xayriya dunya wal axira wa salaamatuha wa salaamatahuma. Xoolal leetar bi, sëriñ bi tàmbalee ko bismillahi rahmani rahim, daal di wax ne mi ngi bàyyikoo ci ki bind araf yii, muy moom sëñ Tuubaa. Man leetar mi ngi bàyyikoo ci moom jëm ci yéen. Daal di tàmbalee ayyuha shaqiq, ey yow sama mbokk mi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay, muy as Cheikh Mouhamadou Diarra, comme ne turam la tudd. Ayyuha shaqiq, ey yow mbokk mi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay, daal di tudd turam muy as Cheikh Mouhamadou Diarra. Daal di tudd wala amu ak sama baay tax, muy sama baay bu ndaw. Baatub al amu la jëfandikoo, baay bu ndaw. As Cheikh Ibrahim, jublu ci Serigne Ibrahima Mbacke Kajoor mi nga xam ne mook Maam Mor Anta Sali ñoo bokk maam Balla Aysa.
Wa Ibrahima as-Saghir, ak Ibrahima mu ndaw, jublu ci maam Cerno Ibra Faati. Wal Muxtaaru, mu jublu ci maam Cheikh Anta. Wa Muhammad ak Ahmadu, mu jublu ci Sëriñ Afe ak Sëriñ Cheikh Coro. Wa jamiu awlaadil walid, ak mbooleem sama njabootu waajur wu góor wi nga xam ne maak ñoom ñoo bokk Maam Mor Anta Sali. Daldi ñaanal waajuram yërmaane Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ak mbooleem jullit yu góor yi ak yu jigéen yi. Daldi wax ne ko maa ngi nuyu sama mbokki nijaay yi, mooy sëñ Omar Bousso ak sëñ Mouhamadou Bousso ak sëñ Masamba Bousso, nga xam ne ñooñu doomi Sëriñ Bousso be lañ. Nga xam ne tudd na ñi mu bokkal waajur di Maam Mor Anta Sali, tudd tamit ñi nga xam ne ñoo bokk ci côté waajur wu jigéen, muy waa kër nijaayam Sëriñ Bousso be. Waaye yemu ca, mu ne wa ila jamii abnail ammi wal ammaati, ak ñi nga xam ne samay doomi baay tax la ñëpp maa ngi leen di nuyu, ak ñi nga xam ne samay doomi bàjjan la ñëpp maa ngi leen di nuyu, ak mbooleem samay dëkkandoo. Nuyoo boo xam ne ki ko bind mi ngi ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala defal leen yiwu àdduna ak alaxira ak jàmmi àdduna ak alaxira. Doog a wax nag soxlaam moom sëriñ bi. Dale amma ba'd, fala yakun fi sudurikum xarajun mimma sadara min jihati mimma yushabihu su al adab wa qat'a arrahim, wa'lamu bi anni ma fa'altuhu an amri, waltutib nufusakum ma'an bi anni fi xalwatin la ghayru, fa mata uxraj uxraj. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Daal leen di xamal ne ginnaaw bu loolu jàllee, bum nekk ci seeni dënn benn mettit. Li nga xam ne gis ngeen ko mu bàyyi ko ci sama côté di nuru ñaaw teggin wala dog ak mbokk, na ngeen xam ne defuma ko ci sama coobare, waaye dama ko def ci ndigal. Waaye maa ngi leen di xamal ne na seen xel dal ne man kat damaa nekk ci xalwa, ci wéetaay, di dee Yàlla ak sama borom. Loolu rekk la, waaye saa buñ ma digalee ma génn, dinaa génn. Daal ne wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daal ne Abdullahi Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habibillahi Almbakki. Ki bind lii mooy jaamu bi Yàlla, turam di Ahmad, di doom ci Muhammad, di doom ci Habibullahi Almbakki. Xam ne xamle na boppam moom mi bind leetar bi di Sëñ Tuubaa mi nga xam jaamu bi Yàlla la, turam di Ahmadu, ndax yonent bi lañ ko tuddee. Waajuram tudd Muhammad di Maam Mor Anta Sali, Maam Mor waajuram tudd Habibullahi di Maam Balla Aysa Mbàkke. Nga gis leetar bii nii, li ñuy wax léeg-léeg naan sëriñ bi amut ay mbokk, loolu xeetu waxin la wu ñuy wax. Sëñ Tuubaa ku ne xam ne ne liy jariñ ci moom mooy nit ki jaayante mel ne murid yi di ko liggéeyal comme niñ koy liggéeyalee. Waaye nag sëriñ bi am na ay mbokk yoo xam ne considéré na mbokk gi nga xam ne bokk na ko ak ñoom, bay bind ab leetar di wax naan maa ngi koy jëmee ci sama mbokk mi ma bokkal ndey ak baay, ak sama baay tëx, ak samay doomi bàjjan, ak samay doomi baay tëx. Kon bàyyi na xel ni yooyu ay mbir la yoo xam ne nit ku ne am nga ko ci say mbokk. Am nga ay doomi baay, am nga ay baay tëx muy baay yu ndaw, am ngay nijaay, am ngay rakk, am nga ñoo xam ne toujours kon war nga leen di bàyyi xel ci booy jokk sak mbokk. Waaye liñ ci jàngee ci leetar bi mooy bi muy tudd Sëriñ Mbàkke Kajoor, mënoon naa tudd rek Ibrahim, turam rek yam ci. Waaye al ammu, baatu baay tax bi mu jëfandikoo, li muy wane mooy jox gim jox worma waajuram woowu nga xam ne moog waajuram ñoo bokk wenn waajur, da ciy feeñ bu baax a baax. Te nag dañuy wax ne bokk na ci teral sa waajur kim bokkal ndey ak baay, muy sa baay bu ndaw, moo xam moo mag sa baay wala mooy sa rakki baay. Respect bi nga jox sa waajur nga jox ko ko, worma ji nga jox sa waajur nga jox ko ko. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne inna amma rajuli sinwu abihi, maanaam bàyyi taxu nit ki mi ngi mel ne baayam ci moom, taxawaay bi mu war a am ci baayam rek la war a am ci moom. Loolu kon doon loo xam ne luñ war a bàyyi xel la. Waaye am na beneen leetar it boo xam ne da ko bind jëmee ko ci ay mbokkam, waaye ca Jeexantalu leet ya xam ne mook soxna Jaaratullaahi Maryam Buso ñoo nekkandoo woon kër Mam Mor Anta Sali, doon fa sàkku ngërëmal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, bokk ak sëriñ bi Mam Maaram Mbàkke. Waaye daal di koy wax ne nang ma jottalil ab nuyoo sa rakk ju jigéen ji nga xam ne yaag moom yéen a bokk ndey ak baay. Mu jublu ci soxna Faati moom soxna Anta Njaay mi nga xam ne mook maam Seex Anta ñoo bokk lépp. Kon xoolal baat yi nga xam ne moom la sëriñ bi di jëfandikoo ci leetar yi nga xam ne da ko doon yónnee ay mbokkam. Waaye gis nga ba tey it beneen leetar boo xam ne da ko yónnee woon jëme ko ci Cheikh Ibrahima Faati, da caa wax ne ko: innahu min abdillahi taala wa xadimi abdillahi taala sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ila ixwanihi wa axawatihi fi ddiini wa fi ttiin umuman wa xususa. Daal di koy xamal ne ko leetar bii de mi ngi bàyyi ko ci jaamu bu Yàlla, di liggéeykatu jaamu bu Yàlla, di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jëm ci mbooleem ay mbokkam yu góor ak ay mbokkam yu jigéen yi nga xam ne moom ñoom ñoo bokk benn diine ak ñi nga xam ne ñoo bokk benn ban, maanaam ñi mu bokkal ci wàllu askan. Waaye ba tey it da ngay gis baatu ixwaan, muy baatu ay mbokk, da koy jëfandikoo ci leetar yi ba tey. Am na beneen leetar it boo xam ne mi ngi ko jëme woon ci maam Cheikh maam Cerno Ibra Faati. Ba mu demee ba ci mujjantal ko da ko wax ne: wa balligh salaami ila jamii al ixwaani umuman wa xususa. Maa ngi lay digal yow maam Cerno nga jottalil ma sama nuyoo ci mbooleem samay mbokk. Nga gis kon baatu ay mbokk ba tey ni ko sëriñ bi fonkee ak ni mu ko bàyyee xel. Ba ci baatu goro, baatu goro sax da ngay gis sëriñ bi di ko jëfandikoo. Xoolal leetar bi nga xam ne bindoon na ko bi nga xamee ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dogal na mu génn dem ci tukkib géej gi. Sëriñ Basiru ñu yëgal ko ne ko gane na jamono ginnaaw bi. Am na leetar bu mu bindoon jëmee ko ci waa Kokki, jëmee woon ko ci ku ñuy wax Habibullahi Balla maam, muy Balla Soxna, di kenn ci sëriñ Kokki ci jamono yooyu. Waaye sëriñ bi ci biir leetar bi da ngay ba bi da nga ko ca fekk bu yaatoo yaatu, wax ci sëñ Touba lim gis ci moom, lim xam ci moom. Waaye daa am diggante boo xam ne moom rek moo ñu ci ñor, mooy fi muy waxee naan sëriñ bu mag radiyallahu taala anhu, néeg yi nga xam ne moo nekk ci biir këram di Touba ak Jurbel, maanaam néeg yi mu am ci biir Touba ak Jurbel, mu ne dafa feesee dell ak ay téere, ay téere la feesee dell, waaye amut lenn ci ay ngànnaay yoo xam ne sëriñ bi daan na ko denc, daw denc ay fetal ak yu mel ne yooyu. Mu daal di wax ne alal ju bari ji nga xam ne sëriñ bu mag radiyallahu taala anhu yoroon na ko, da ko daan financé ci ay sarax, da ko daan génnee di ko saraxe, yenn yi da ko daan joxewaat ay addiya ci ñi daan ñëw ci moom ak naari gànnaar yi ak kilifay diine yi. Yeneen alal yi ci des da ko daan jëmee ci jokk ak mbokk, maanaam baraana alal joo xam ne sëriñ bi da ko daan jël di ko jëmee ci jokk ak mbokk, wala sax mbiri boppam lu jëm ci yaatalaat këram, wala jënd ay téere, wala defaraat ay làmp, wala ay gaal, wala xeet yu mel noonu. Muy wax ju am solo joo xam ne feeñal na ci moom la selfu mii ne sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu baraana alal joo xam ne daan na ko jël di ko dugal ci ay mbokkam ngir jokk ak mbokk. Kon loolu li muy wane mooy bàyyi woon xel gim bàyyi xel ay mbokkam. Nii la sëriñ bi doon dundee ak ay mbokkam, leen nemmiku, leen bàyyi xel lu bëree bëree bëri. Ñi nga xam ne dañoo bokk ak moom, ku mel ne suñu maam ju baax ja ca Tiwaawoon di Alhaaji Malick Si, nga xam ne moom ñoo bokk maam Maaram Mbàkke, ndax Cheikh Ahmad Bamba moom ngay jël ci côté waajuram wu jigéen, nga ne soxna Jaaratullaahi Maryamu Buso, soxna Aysatu Waalo Mbàkke, maam Ahmadu soxna Buso Mbàkke, maam Maaram Mbàkke. Cheikh Ahmad Bamba, maam Mor Anta Sali Mbàkke, maam Balla Aïssa Mbàkke, maam Maaram Mbàkke. Boo jëlee Alhaaji Malick Si, maam Ousmane Si nga cay teg muy waajuram, Maam Mati Joosi Mbàkke, Mati Joosi, Ahmadu Joosi mooy waajuram. Ahmadu Joosi, Ceerno Farimata Mbàkke, Ceerno Farimata, Maam Maaram Mbàkke. Kon ñoom ñaar ñoo bokk Maam Maaram Mbàkke, jege lool di ay mbokk. Waaye boo jëlaatee Alaaji Malik ak Sëñ Touba, du ca Maaram rek lañ dajee, ca Muxtaarum Ndaam Isa mu mag ma sañcoon Ndaam Loo, ci soxna Maam Fawad Wele ak soxna Anta Sali Kan mi nga xam ne mooy waajuru Maam Mor Anta Sali, ndax soxna Anta Kan la tudd, Saliloo mooy waajuram. Saliloo moomu boo toppee ak càllalaam ci Muxtaarum Ndaam Isa lay delloo. Foofa lay dajewaat ak moom Sëñ Touba Alaaji Malik ci côté mbokk, ngam daa bokk ak moom ci Maam Maaram ba pare bokkaat ak moom ci Moxtaarum Ndaam Isa, ñu jegee lool ci mbokk. Moo tax léeg-léeg boo déggee kenn koy wax ci diggante Alaaji Malik ak Sëñ Touba wax ju ñaaw, da ngay yëg ne kii xamul dëgg-dëgg lan moo di ak mbokk, xamul nan lañ bokkee. Yenn yi jàpp naa ne ku xam dëgg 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 du ko wax, ku xamul rek mooy wax yenn yi. Waaye Alaaji Malik ak Sëñ Touba ci ni mu doon jokkee mbokk gi, xam naa ci la ñu daaneele sax, dañ ci joxe exemple rek pour wane na waxuñu sax ñi mu bokkal Maam Maaram ñu gën koo jege ni mu leen bàyyee woon xel. Waaye Alaaji Malik, sëñ bi bàyyi woon na ko xel lool. Sëriñ bi bi muy nekk Kajoor, loolu sëñ Basiiru bind na ko ci Minanul Baaqil Xadim. Jóge na Kajoor dem Njaarne. Njaarne mi ngi ci Kajoor, sori wut boor yi jéemul si ginnaawam tuuti nii rek. Dem fekk fa Alaaji Malik, ñu waxtaane lu bëree bëree bëri. Keroog bi nga xamee ne sëriñ bi radiyallahu taala anhu seenu ngan jeex na ba mu war a yeewiku, maam Alaaji Malik da koo gunge lu yàgg, ñu waxtaan lu yàgg, mu doog a wàññi ko, sëriñ bi dellu Kajoor gam jóge woon. Waaye Alaaji Malik yónnee woon na addiya jëmee ko ci Sëñ Tuubaa, addiya joo xam ne wax nañ ne kaamilub alxuraan la woon. Sëriñ Alaaji Rawxaan Ngom di kenn ci ay muxaddamam, moom moo ko andiloon Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, boole ci ñaari way ne ko: hadiyati mujibu haj tilaabu mahabbatan yaa ayyuhal xubaabu, adaama rabbuna lana xabla wisal wa kaffana sarral lasi aada wisal. Ne ko yow Cheikh Ahmad Bamba, addiya ji man Alaaji Malik li tax ma jox la ko mooy ñoddi bu muk cofeel sama diggante ak yow. Loolu rek moo tax ma jox la ko. Maa ngi ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ñoddil ñu buumuk cofeel te fegal ñu ayu képp koo xam ne dafay dog ak mbokk. Muy ñaari bayit, ñaari way. Bi sëriñ bi jotee ca kaamilu alxuraan ba ak way ya, sëriñ bi tontu ko ne ko: jazaakumu xayra jazal wahaabu wa fi safal widaadi laa tartaabu, fa kayfa la wal mustafa al mujaabu imaamuna fal xitla la nahaabu. Ne ko yow Alaaji Malik, man Sëñ Tuubaa maa ngi ñaan Yàlla mu fay la, moom mi nga xam ne moom moo di ab fayaakoon ngën ji fay ci addiya ji nga ma jox. Waaye nag wa fi safal widaadi laa tartaabu, cofeel googu ngay wax di ko ñaan sama digganteeg yow, cofeel gu set wécc moo am sama digganteeg yow, bul ci am lenn looy sikki sàkk. Dal ne ko loolu naka lay bañ a nekkee, te man ak yow ñun ñaar ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu njiit. Kon ab noon bu yàq sama diggante ak yow jarul nga koy ragal. Xoolal wax ju am solo ji. Maam Alaaji Malik bind na ab leetar jaare ko ci sëriñ Marouba Gueye, di kenn ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi nekkoon Tiwaawan, ne ko yow Marouba, xamal ne képp koo xam ne wax na ci sama digganteeg sama mbokk ma Cheikh Ahmad Bamba loo xam ne da caa jublu ak yàq, donte ne daa woote woone Malik mooy sëriñam, fa inna malikan yatabarra'u minhu. Malik set na wicc, bokkut ak moom dara. Nga xam ne kon ñoom ñaar amu ci kenn koo xam ne daan nga bëgg kenn di wax ci sa moroom loo xam ne lu ñaaw la. Mbokk googu dañ ko daan jokk ci di yónnente ay takaadu fil aslaami, ab jant akub jant. Jant benn bi mooy Alaaji Malik, jant bi ci des mooy Maam Abdoulaye Niass. Ama samsin, at mi ñu fi jógee mooy tolloog 1924, xam naa du war a sori ay 1341 wala 1342 ci gàddaay gi. Mu ne ñoom ñaar dem nañ fa bakal wara, mbindeef yi jooy li takaafufil aslaami, ngir lëndëm goo xam ne daa tasaaroo ci àdduna bi.
Wax ca biir ne maa ngi jooy Malick ngir ni nga xamee noonu la nekkee woon ku tegoon tànkam ci sunna, ni nga xamee noonu la nekkee woon ku daan dimbale way néew di doole yi ak way ñàkk yi, wane njàmbaaru maam Abdoulaye Niass ni mu doone woon jàmbaar ci xare yi nga xam ne doon na ko xare ànd ko ak Maba Jaxu Ba. Muy wax ju am solo joo xam ne li muy wane rek mooy diggante la bu rafet a rafet a rafet, te noonu la meloon ba ginnaaw bi biñ fi jógee seeni doom wéyal ko. Sëñ Abdoul Aziz Dabakh ñaata yoon la ñëw Touba ci jamonoy sëñ Modou Moustapha, ba bii nga xamee ne sëriñ Abdoul Ahad làqu na, moom sëñ Abdoul Aziz Dabakh mu defal ko marsiya bu am solo, di ca wax wax ju am solo: kam min faqirin ka ayibin xalla saaxatakum wa aba yaskurukum kam kam wa kam wa kami. Di wax naan sëriñ Abdoul Ahad ñaata ci ay nit ñu ñàkk ñu tiris ñoo ñëw wàcc sab ëtt ngir njàqare ak tiis, waaye keroog ba ñuy dellu di ñibbi fañ jóge woon ñu ngi lay sant ngir ay teraanga yu rëy yoo leen defal. Bi nga xamee ne sëriñ Abdul Xaadir làqu na, moom sëriñ Abdoul Aziz Dabakh noonu la defalee ab marsiya sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke. Sëriñ Abdul Aziz Dabakh moom bi mu fi jógee, sëñ Modou Bousso Dieng nekk xalifab sëriñ Fallou daa digal Cheikh Sidi Muxtaar Ka di kenn ci sëti sëriñ Fallou ne ko defal ab marsiya jëmee ko ci Cheikh Abdoul Aziz Dabakh. Sëriñ Moustapha Saliou defal na ab marsiya sëriñ Abdoul Aziz Dabakh. Kon li muy wane mooy diggante la boo xam ne bu yàgg ba tey ci noonu rek la ma sa mel, ci yónnente ay leetar, ci kenn ku ne di wax ci sa moroom wax ju rafet. Liñ xam ci ay way yoo xam ne bàyyikoo na ci murid yi jëm ci tijaan yi, ak ay way yoo xam ne bàyyikoo na ci kilifay tijaan yi jëm ci murid yi, ne suuf si la toll. Suñ Maodo si mii di doomi sëriñ Abdoul Aziz Dabakh am na way yu neex yoo xam ne ci sëriñ Sambay la ko def, way yu neex. Am na way yoo xam te ni si Ahmad Bamba la ci way, ak yu bëree bëree bëri, ba ci sëriñ Cheikh Waalo di doom ci sëriñ Ibrahima Mbacke mu Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Sëñ Maodo Touré mi nekkoon Fass Touré di kenn ci sëriñi Tijaan yi, bi mu làqoo boobaak léegi bu matee 3 at wala ay 4 at ci lay yem, bind na marsiya bu neex boo xam ne jëmee ko ci moom. Kon loolu mooy li xewoon ci diggante Touba ak Tiwaawan, ci diggante bu rafet boo xam ne jàpp naa ne ñiy wax lu baax war nañ koy wax, ñu xam ne kat nii la mel. Waaye léeg-léeg am na ñoo xam ne yi ñuy dégg ñu koy wax muy ay wax yu ñaaw yoo xam ne dañuy jàpp ne lii mooy wax joo xam ne lu wér la. Waaye wax dëgg Yàlla, man mosuma dégg ci histoire genn kàddu gu ñaaw gu jugee ci Sëñ Touba jëm ci Alaaji Malik, wala genn kàddu gu ñaaw gu jugee ci Alaaji Malik jëm ci Sëñ Touba, mosuma ko dégg. Kenn ku ci nekk mbokk ga nga séqoon ak sa morom yaa ngi ko doon sàmm. Kon nag ñun loolu war nañ caa bàyyi xel bu baax a baax, roy ci ñoom, doxee doxin woowu. Ñoo ngi jégglu lu ci dëng, ñu xam ne ci jaam bu doon jéem a nab na bi rek la, waaye lu ci jub ñu xam ne ci suñu borom subhaanahu wa taala la bàyyi ko. Di sant suñu mbokk mu baax mi nga xam ne teew na fi, bàyyi Seex Ñang, ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ziyaare mbooleem kilifa yu baax yi ak soxna yeeg ñëpp rek, di ñaan ñu teewe ko ay ati at, te lii ngeen gën koo jàpp, gën koo bàyyi xel, xam ne ak mbokk lu am solo la, te dundal ko rek mooy li nga xam ne moo ñu war. Suñ ko dundalee su ëllëgee jariñu, buñ ko dundalul nag su ëllëgee buñ dajeeg suñ borom danañ sëgg wala ñu rus. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Di la santaat Sëriñ Naar ci sa taxawaay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ Mbacke Diop Khoudoor, waxtaan yi am na solo lool, tege na ci xam-xam nag, wax dëgg Yàlla, ndax li nga wax lépp ci xam-xam nga ko teg, ci mbindum Sëriñ Touba ak ni mu doon doxalee digganteem ak ay mbokkam. Wax nga ñu tamit yan xeetu mbokk moo am, ndax loolu rek moo fi am: mbokk bi nga bokkal sa wàllu askan wala ci wàllu nàmp, ak ki nga bokkal ci wàllu goro, yooyu rek moo fi am, te yooyu it moo daje fii. Kon soññee bi am na solo lool. Yaakaar naa nag misaal bi mu jël Sëriñ Touba ak ñi mu bokkaloon, da cee jël exemple pour ñun ñu topp loolu, ndax loolu rek moo ci am solo, ndax ñoom seen wàllu wéy na, danoo def bàyyi fi, ñun ñoo war a topp seen ginnaaw. Comme que dañu Sëñ Touba la ñuy roy, moom la ñuy topp, moom la ñu gëm, fi mu jaaroon la ñuy jaar, kon nan jaar ci yoon woowu. Kon kàddu yi am na solo loolu, macha Allah, yàlla na la Yàlla fay, jërëjëf.